Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax la ilaha illallah. Ni mbalooy Faal yërmande Faal dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo.
Mbokk yi nga xamante ni ñi ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey jii nag ñi ngi fii ci Ngiraneen, quartier Kawsara, fii nga xamante ni fi la Serigne Fallou Fall bu Cheikh Amdi Yacine Fall di waajale ndog yi nga xamante ni mi ngi koy toggal Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Lahad Mbacke. Tey nag tombeeg dimanche 20 fan ci weeru koor, di bis bi nga xamante ni ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba. Tey jii nag fii ci Kawsara Ngiraneen, Serigne Fallou Fall bu Cheikh Amdi Yacine Fall di togg ndog yooyu di ko yóbbul Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Lahad. Ci suba nag góor yàlla yëpp takku nañ ñu génn ay nag yu bari, macha Allah, lewatal ko, defal ko ni mu waree ak i ginaar. Xam naa nag dinañ leen dégtal image yi ci kanam tuuti, kàddu yi bàyyi su lay caam dinañ ko ci toftal. Lii nag moo nekk première partie bi. Xam naa nag ci kanam incha Allah rabbi leneen lu ci ruuse lépp rek des na leen ko indil, rawatina biir togg gi ak taxawu gi ak ni ñu ànd ak yéen bi ci jumaa ji, rawatina kër sëñ Sidi Mbacke moom Sëñ Lahad, ak kàddu yi nga xamante ne sëriñ bi dina ko yëkkati muy sëriñ Fallou Fall bu sëriñ Amdi Yacine ak kàddu yi sëriñ bi. Kon nag ñu bàyyi ko xel, lépp loo xamante ne ruuse na ci rek bu ngeen seetaanee seen bi di Kawsara Fall Info di ngeen ko gis.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax la ilaha illallah. Ni mbalooy Faal yërmande Faal dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal
sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha
illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooloo mi fi teew, kenn ku ne ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen siyaare, di leen gërëm, di leen ñaanal ci ndigal sëñ Fallou Fall moom sëñ Amdi Yaasin. Tey jii nag di bis boo xam ne bii sëñ bi da koo sàkkoon mu tombeek 20 fan ci weeru koor wi, di bis bi nga xam ne moom la maamam ju baax ja maam Cheikh Rafal daje woon ak Xaadim Rasuul Cheikh Ahmed Bamba. Tey jii nag sëriñ bi am pas-pasab toggal ci jëwriñam ji, sëriñam bi, baayam bi, xaritam bi di sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahat moom Xaadim Rasuul. Sëriñ bi nag wax na ne mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew di dong yi ak njabootu sëñ Amdi Yaasin gépp, ni mu ko bëggee woon rek amee na ko ni. Teew nañ fi tey ci fii ci kër gi ci Ngiraaneen di Touba Kawsara, di pàkk bu tedd boo xam ne bii Cheikh Saliou Mbacke moom Serigne Touba moo ko jox sëñ Amdi Yaasin Fall ci ak nekkam. Serigne bi xamal ko ne ko dama faa bëgg a naal jàkk def fa kër ak daara. Serigne bi yebal fi ñu yëkkati ko jox ko ko. Loola nag moom la ñuy yeesal tey jii. Serigne Fallou nag di tàggal sëñ Sidi Mbacke ay ndogu. Taalibe yi xëy fi daje. Sëriñ bi nee na tàmbali bi di nii de xolam seet na ci guy, liggéey bi sell na, defe na nañ ko bëgg, nañ jublu nag ci liggéey bi te boole ko ak ab yar ak i teggin, boole ko ak dal, te liggéey bi sell te xay te tegu ci fa mu war a tege. Nee na nañ góorgóorlu bu baax te sàkku ci ngërëmal Yàlla ak ngërëmal sëriñ bi. Liggéey baa ngoog, ñu ngi nii, ndawal gi noppi na, ñu ngi war a jublu ci taal yi nag. Bu noppee itam leneen lu ci am rek ñun war koo wax, daañu ko wax. Sëriñ bi ne mi ngi sant ñëpp, nan góorgóorlu ci liggéey bi tam sell, bañ a xajam, bañ a def lenn, ñu teg ko ci aw yoon. Mi ngi sant góor ñi, jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi ñëpp. Bisimilah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fa la ilaha illallah,
fa la ilaha illallah,
fa la ilaha illallah,
fa la ilaha illallah.
Faal
Borom baax, la ilaha
illallah.
Ndimbalooy Faal, yërmande
Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal
sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha
illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah,
fa la ilaha illallah Faal, la ilaha
illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso.
Mu jëfeeñ Faal jëkka si.
Kon nag lii lañ leen jëlale woon ci première partie bi ci Ngiraneen quartier Kawsara. Kon nag ci kanam tuuti rek des na leen indilaat deuxième partie bi, mooy yóbbu gi ak waxtaanu sëriñ bi. Waaye nag lii moo nekkoon waajal ndog yi Sëriñ Fallou Fall bu sëriñ Amdi Yaasin yi muy yóbbal sëriñ Sidi Mbacke bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp suñu borom yàggal leen fi, kàttanal leen te dëgëral leen.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.